Sincérité ak maandu ci wàllu gu ne moom nga ma xamal. Dignité gu ànd ak dal jamono ju ne lañ ma sa doxal te di ko jëfe ci sunu diggante.
Asalaamaaleykum suñu mbokku auditeur ak auditrice yu Banlieue FM. Ñoo ngi nuyu itamit suñu mbokku téléspectateur ak téléspectatrice yu Banlieue TV. Fàtte wunu ñi ñuy suivre ci Facebook ak YouTube sur Golbert Média. Di beral nuyoo aussi suñuy technicien ak suñuy caméraman. Monsieur Loum, ma jox la kàddu gi nga nuyoo.
Ah, jërëjëf soxna Marème. Ah, di am mbégte lool di teewaat fii si Banlieue FM, ndaxte comme ni nga ko waxee, dañuy njëkk a nuyu suñu mbokk auditeurs yëpp, di nuyu vraiment suñu mbokk internautes yi, di nuyu vraiment suñu mbokk aussi téléspectateurs yi, ñi nga xam ne comme ni nga ko wax, ñu ngi suivre si surtout golbertmedia.com ak ñi nga xam vraiment ñu ngi si Banlieue FM. Donc ñu ngi nuyu ñëpp vraiment, di leen gërëm seen teewaay, di la vraiment sargal, di la nuyu, di la dolli gërëm aussi c'est vraiment invitation bi.
Yaa delloo nuyoo ak di la sargal bu baax, monsieur Loum. Waa léegi nag ñu dikk si sunu thème bi tey. Sunu émission bi mu ngi tudd Ndar Démb. Ndar Démb, Saint-Louis réputé ville teranga. Pourquoi ñu bàkkee ñu dëkku teranga? Loolu la ñu bëgg waxtaanee tey.
Dëgg la.
Jokkoo bu nun nag nga woote si 33 961 61 02.
Waa kay, donc Marème, vraiment ni nga ko waxee noonu la, ndaxte émission bu ñu nee Ndar démb, bu ñu nee Ndar démb, dañu toll jamono ji nga xam ni wàllu taarix dafa commencé di néew doole. Xale yi dañu commencé perte seen ay repères. Xale yi xamatuñu luy démb Ndar. Xale yi boo ñëwee Ndar, cosaanu Ndar lan la, daanaka gëstootuñ ko, ndaxte amatul loo xam ne ñoo koy relayer. Comme ni ñuy wax daal, comme rôle rajo ak rôle télévision bi, presque comme ni ñu koy waxee, c'est des supports yi nga xam ni au moins dañu war a delloo si culture, delloo si aada ak cosaan, ba nga xam ni puso bi du war a réer si loxo xale yi. Kon bu ñu nee Ndar démb rek, dañu war a delloo si cosaanu Ndar démb, lu doon Ndar démb ak Ndar tey, lu si dolli ko, lu fi jóge, lu fi yokk ko bees, n'est-ce pas? Kon bu ñu nee Ndar démb tey, ñu ñëw indi nga sëkk si benn làcc boo xam ne daanaka moom la ñuy bàkke kuy Ndar, ñëpp a ko way, teraanga, teraanga Ndar. Kon tey vraiment defe naa ni mbokk auditeurs yi, ah, buñ leen indilee lu ñuy wax teraanga Ndar tey, c'est vraiment si biir Ndar démb. Ragal naa ni li duuf lépp si nag bi du xaj si, du xaj si, nu ko wolof wax, du xaj si cin li. Kon daanu vraiment taataan bu baax a baax mbokk auditeurs yi, ñu jéem a ñëw au moins apporter seen contribution comme ni nga ko waxee, n'est-ce pas, si numéro téléphone bi 33 961 61 60 02, pour vraiment ndaxte ñun tuuti nañu lool si daanaka war a mën a taxawee comme ni ñu waxee ah histoire Ndar daal, Marème.
Waaw, monsieur Loum. Bon, histoire Ndar moom yaatu na, macha Allah, comme ni nga ko waxee rek. Tey moom dañ si comp tuuti, te lu tuuti loolu, mbooleem ku nekk ci àddina bi te xam Sénégal rek, moom ngay bàkkee Ndar, muy teraanga. Lu tax ñu ne Ndar dëkku teraanga? Parce que Ndar dañoo jël teraanga rek def ko moomeel. Teraanga la ñu xam. Ndar ngay dugg dëkk boo xam ne danga naan salaamaaleykum, ñu ubbi la bunt, bisimila la, jox la nga naan, dalal la. Danoo yaatu. Gis nga teraanga daal, maanaam ni ma la ko mën a waxee ci Ndar, kii la daal, esprit kii esprit d'hospitalité la, de solidarité et de partage. Ndax ndar-ndar bi ku mu gis rek jàpp na la ni boppam. Ku Mu gis rek def na la ni boppam, lu mu am bokk ak yow, lu mu xam wax la. Donc ci xel la, ci doxalin la, foofu la teraanga nekk.
Dëgg la, Marème, ni nga ko waxee, xam nga loolu daanaka su fekkente ne dafa am njeexital si doomu Ndar bi, dafa am ay conditions yoo xam ni ñoo favorable ba tax doomu Ndar mel noonu. Comme li ñuy wax, lu ku juddoo si tàgg, boo naawul jaawale si jaaxal say mbokk. Ndar lu tax daanaka réputation teraanga boobu dal ko, am na yoo xam ni moo concourir si loolu. Bi si njëkk, da nga jàpp ni Ndar daanaka, Marème, dañu naan ville économique la. Ndar géej gaa ngi fi, Ndar dex gaa ngi fi, Ndar dëkku ndox la. Dex gi, pêche bi fi nekk, am nañu pêche maritime, am nañu gaalu looco, am nañu pêche fluviale, am nañu pêche artisanale, am nañu lépp. Boo xoolee quartier Guet Ndar, ñu naan quartier des pêcheurs. Xam nga, nga jàll ba ne Langue de Barbarie ni Sor, n'est-ce pas, ay opportunités yoo xam ne daanaka Ndar dafa nekk foo xam ni daanaka si wàllu yëngatu, wàllu économie, li Ndar am kese sax, waa doomu Ndar kese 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 mënuñu ko exploiter. Rax si doole, Ndar nekk carrefour, foo xam ne carrefour bi dafa am demlante ak dikk bi dafa yomb. Jamonoy saxaar amatul, xale yi xamuñu koo si wax saxaar, xamuñu luy saxaar, xamuñu train. Autorail bi da daan jóge de Dakar ñëw Ndar. Bu ñëwee Ndar fanaan fii ba xëy suba dem. Bou El Mokhtar bateau bi nga xam tey mi ngi fi ba tey, gars yi daanaka presque dafa perdre vraiment son charme d'antan, n'est-ce pas? Bouyel da daan jóge di naviguer sur le fleuve, daan transport yoo xam ne, donc mobilité bi dafa demoon loo xam ni am na fa déjà benn aspect économique bi, en même temps am loo xam ni aspect tourisme boo xam ni Ndar aussi daf ko engorgé. Rax si doole, Ndar nekk si wàllu taarix la capitale de l'AOF, première capitale du Sénégal. Bu ñu dee wax palais tey, bu ñu koy wax depuis jamono, du bu Dakar, du Macky Sall dëkk tey, mais dañ naan palais bu njëkk tey mooy palais gouverneur bii bi nga xam ne moo doon capitale de l'AOF. Tubaab bi njëkk fi ñëw, nekk fi, njëkk fi soññ ñi ñoo santeeg ndar-ndar yi, njëkk fi def ñoo xam ne métissage culturel, njëkk a juddoo Ndar. Kon Ndar moo jiitu si li ñuy wax métissage culturel. Booleeg loolu lépp mu ñëw, loolu dina am benn njeexital bi nga xam ni mooy dem si ndar-ndar bi, muy li ñuy wax naan teraanga. Lan mooy teraanga, may Marème?
Waaw, teraanga nag.
Voilà, teraanga boobu buñ si dee ñëw dafa am ñaari tànk. Teraanga jëf la, matériel loo xam ni dama koy jël, matériel boo xam dama koy jox expression, n'est-ce pas, matériel la. Benn aussi mën na bañ a nekk expression matériel ba pare nekk expression beneen boo xam ni genre comme ni nga ko waxee woon sànq si biir wax ni genre xaw ma teraanga noo ko tudd, noo xam ne par exemple acte lay doon daal. Ndaxte tey ba tey jii da naan teraanga ji, xale yi bu xew yi amee sax da naan teraanga yi mooy la nga xam ne yéen day xaw a mooy dem ñu koy jël di yóbbu. Bu nee loolu Ndar la jóge, tu comprends? Kon il faut jéem a xool daanaka si wàllu taarix loolu nan la fi dekk, Marème.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Xam nga teraanga, c'est un état d'esprit culturel.
Ok.
Donc ci doxalin la, ni ma la ko waxee, ak ci jëfin, ak ci teeru. Ndax gan gi bu nee salaamaaleykum, te na nga koy nuyooweeg, na ngay waxeeg moom, ak kanam gi na muy leeree, na nga koy bismillah, day yaatu.
Wallaay.
Day xam ni il est bien accueilli. Donc ci loolu nga pare lalal ko, taajal ko waxtaan, accueillir ko bien. Loolu dafay war a day tax nga xam ni yow kii jox na la sa gëdd. Teeru nañ la, teral na la, ndax bari na fooy dem ni salaamaaleykum, xëy na buñ la fayee sax taluñu la ndax yàkkamti.
Wallaay.
Dégg nga?
La la dul wóolu sax.
Moo tax ma ne la ci doxalin ba la ak ci waxin ba. Dégg nga, mu te loolu itam nag si état d'esprit la, ci dal la, ci teey. Lu tax mu nekk ci dal, ci teey? Boo dalul, teeyoo, doo am jotu taxaw bay laamisoo wala di kii, looy def ci précipitation nga koy def. Loolu tax ñu bàkkee nu aussi waa Ndar dañuy dox doxinu naat, ndax dañuy ci tekk ak teey la ñuy teeroo gan bi, teral ko ci tekk ak teey, ñuy dox nag doxinu naat.
Dëgg la, dëgg la, Marème, dëgg la. Gis nga loolu lépp mooy comme li ma la wax rek, am na loo xam ni par exemple bu ñëwee si ndar-ndar bi du bokkul ak kay nekk sa waa Thiès waa ba wala Dakar wala beneen région si Saint-Louis, déedéet. Ndaxte Ndar dafa am benn éducation boo xam ne peut-être Tubaab bi dafa ñëw dafa ko defoon ay jamono. Dégg naa, je crois que doyen daaw li gis wala si xam nga moom moo si gën a miin. Ay jamono bu 6 heures daan jot, 18 heures fu mu jotee, machine bi, sirène bi day yuuxu, ku bokkul île ba da nga fay génn. Ay jamono Ndar boo dee Saint-Louis, Saint-Louis faisait partie des quatre communes: Saint-Louis, Gorée, Dakar, Rufisque la woon. Boo fa juddee, moom lañ daan wax doomu Ndar ak dolli Ndar, doomu Ndar ak dolli Ndar. Doomu Ndar da ngay dëkk Ndar, am nationalité française, am nangam sàng, tubaab bi daf la xawoon yàq. Doomu Waaw kay.
Waaw, xam nga Ndar démb. Ndar démb, tubaarkàlla.
Waaw.
Ci lépp nag, ci biir teraanga bi, teraanga bi ci dëkkandoo yi la.
Foofu lay dikkee.
Ci ma ñëw ci dëkkandoo yi la. Ndax Ndar tukulóor yaa ngi fi woon, wolof yi, naar yi, séeréer yi, joolaa yi. Ci mujjantal gi marocain yi ñëw. Te loolu yëpp yàqul dara ci seen diine. Muy chrétien bi, muy musulman bi, muy animiste bi, teewul dañuy ànd di wax, di defandoo, di yëkkateendoo, maanaam ni ko xale yi di waxee, ak di tegandoo, dëkkandoo, dëkkandoo bu rafet.
Laay.
Loolu nag mooy teraanga Ndar.
Maanaam loolu mooy fondement.
Mooy teraanga Ndar.
Dëgg la, loolu mooy fondement, moo ko lal. Nee naa la Ndar wéetul benn yoon. Soo demee Njàmbur wala nga dem autant Kajoor wala nga dem Bawol, soo fa demee waa Bawol kese fa nekk, waa Kajoor kese fa nekk. Waaye Ndar du moom kese. Quartier Ndiolofène yi ngi nii, boo xoolee si wàllu taar, pourquoi ñu tuddee ko Ndiolofène? Waa Jolof, il paraît dans l'histoire, n'est-ce pas, fa la daal waa Jolof, Jolof lañ ko jagle woon daal. Kon Ndar mooy ki nga xam ni Ndar la plus leneen, Ndar la plus keneen. Ndar goo xam ne am na lu ko lal, tubaab bi am na lu mu la tëgg ba pare, ay doomu siñaar yaa ngi fi. Kooku bu fekkente ne yow nekk nga ko pare, yow ala kulli alin nekkatoo la nga doon dëgg, yow nga ak leneen. Leneen loolu mooy ni ma mel daanaka yaa biir, da ngay yaa biir, da ngay laab biir, yaa biir, laa biir, yaa biir, laab biir. Xam nga.
Mooy li ma la wax rek si dëkkandoo la.
Waa kay. Dëgg la, très bien.
Yaatu.
Waa kay.
Mën a dëkk ak ñëpp.
Léegi nag.
Mën a xajoo ñëpp.
Kooku nag du ñëpp ko mën def.
Waa Ndar noonu lañu, suñu mag yi noonu lañu doon dund.
Waaw kay bàyyi loolu nag Marème.
Ba tax teraanga bi sax fi ba nga xamante ni ku jóg rek ni teraanga Ndar.
Dëgg la.
Ndax soo mësaan ñëw Ndar rek da ngay sentir cohabitation bi, ni ñu laamisoowee, ni ñu jàppantee, ni ñu bëggantee, ni ñu àndee. Comme ni ma la ko waxee léegi, muy jullit bi, muy keneen bu mu munti doon, te yàqul dara ci seen diine. Li ko firndeel mooy Ndar rek ngay gis ci Sénégal, mën naa ni sax su ma ragalul wax ci Afrique, dëkk bi nga xam ni dafa am juma ju am cloche ci biir. Mooy grande mosquée bu Looda.
Mooy kese.
Loolu lu ko waral, dëkkandoo bu rafet bi waa Ndar dëkkee woon, bi suñu mag ñi, suñu ancêtres yi dëkkee woon Ndar. Ràññeewuñu chrétien bi, ràññeewuñu musulman bi, ràññeewuñu animiste bi. Ñëpp a boole nekk benn te yàqul dara ci seen diine. Boo toggee ba yekk, may sa dëkkandoo. Bu jullit yi wooree ba wori, tibb ngalax may si chrétien yi, may si ñeneen ak ñeneen.
Bopp ak
Dañoo, comme ni nga ko waxee léegi rek, laabante biir, le partage, esprit de partage et de solidarité. Loolu moo fi amoon. Loo am séddoo ko ak sa nawle. Chrétien yi bu ñu wooree ñoom it ba wori, defar seen ngalax daal di indi jox musulman yi, jox ñeneen ñi. Donc ñëpp benn la ñu woon.
Wax kay.
Jàmm rek moo séqoon si biir ñëpp. Ah, ñëpp ku nekk xamanteeg sa morom, miinanteeg sa morom, boo ko gisee bëgg ko forcer, comme ni ñu koy waxee. Beneen étranger bu ñëw it ñu accueillir le bien, ba nga xamante ni yow sax da ngay fàtte fa nga jóge woon, ndax danga naan man yéex naa ñëw fii ndax ni ñu ma teeroo ak ni ñu ma teralee.
Wallaay wallaay, ma ne moo tax man la Moo tax man la Wax kay, loolu du sax de, loolu mooy fondement wu Ndar.
Loolu yëpp ay valeur la yoo xamante ni dafa saxoon Ndar. Maa ngoog.
Si wax nee naa la Ndar kese mooy ki nga xam ni du pur sang Ndar Ndar la. Ndar nee naa la dafa ñëw ne bërit jaxasoog tubaab bi, jaxasoog culture am, toog doonte la mu doon dafa doon la mu doon ak leneen, ba pare nekkaat carrefour foo xam ñëpp fii ñëw di jaar jàll. Kon kooku bu bëggee doon moom rek du sotti.
Déedéet.
Sénégal jamono ay jamono Ndar moo doon Sénégal.
Dëgg la.
Kon léegi képp ku dëkk Ndar ndek dafa am loo xam ne c'est spécifique, mooy nekk si yow. Lay nekk si yow du nekk sa njàmbur njàmbur ba mënul nekk sa bool ba, parce que bool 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 képp la, njàmbur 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 dong la, wàllu keneen ba loolu kese lay doon. Mais Ndar bi mooy ki nga xam ni allah kulli alin dafay ñëw toog. Sunu maam yi ay jamono soo fekkee boolu seen kër boolu gan daawuñu yekk añ tànk saxaar ñëwul. Yaa ngi may dégg, boolu gan kenn du la dañuy jël bool bi nga tekk bu kenn ñëw ñu lekk. Pourquoi? C'est parce que Ndar mooy comme ni ma la ko waxee, dafa ñëw dugg si métissage.
Dëgg la.
Ñëpp jamono yu njëkk yi magu Ndar yi ku si tur boo amee turu nu ñu koy tudd jullit, am na benn turu kii booy laxasal, par exemple comme jëm si Yàlla boo ne Alioune Badara Diagne Golbert, Xam nga boo nee Marie ay ñëw, c'est pas ay Marie, xaw ma Marie Madeleine, xaw ma Marie Madeleine, ku si ne dañuy am tur taqale la bi nga xam ni daanaka presque du sa waaso. Loolu moo daan charme Saint-Louisien, loolu moo daan charme ndar-ndar. Mais culture boobu, métissage boobu bi nga xam dafa sax, loolu moo tax ba nit kooku su nekkee ak yow, na muy doxalee, na muy fonk nit, mënul bokk ak ki nga xam ne moom képp kott dong la.
Dëgg la loolu.
Foofu laa waxee.
Dëgg la.
Comprendre nga fu ma dikkee? Loolu mooy fondement bi.
Waa Ndar danoo yaatu.
Très bien.
Tabe teraanga ndar-ndar, ndax Ndar boo ñoom ngay gis, boo ñëwee ni salaamaaleykum, buñ la dalalee ba noppi, bisimila la ba nga toog, ña nga ca bernde ya.
Wallaay.
Dina la yakkal ceebu jën Penda Mbay bi nga xam ne ñëpp moom ñun lañ ko bàkkee.
Waa kay bàyyi.
Ceebu jën Penda Mbay bu xonq cër.
Wallaay.
Genn rek ngi fii, jën yu baax yaa ngi fi.
Wallaay.
Ñu taajal la. Suñu paree nag ba ak bu la neexee ñu taajal la yaasa poulet, ndax loolu yëpp ay plat wu Saint-Louisien la, mais plat wu ceebu jën, ceebu Penda Mbay lan ñu bàkkee.
Loolu.
Teru gan ak teral gan, loolu Ndar la fekk baax. Boo amee demal, boo amul it du tee ñu teral la. Suñu maam daana wax naan lu Olof Njaay di kafe du dëgg ci moom, waaye lu mu léeb ba ko seetee ba ca biir a biir, ah, Ndar nii la neexee.
La ataaya ji. Te saa yu ñu toggee ba yekk, comme ni nga ko waxee léegi, tibb boolu gan teg fa la. Ñun Ndar loolu la ñu xamoon. Bu gan ñëwee, ñu jox ko mu añ ba suur.
Bu ñëwul Wallaay.
moom it ñu teral ko. Bu gan ñëwul, ñu jox xale yi ñu njogani ko.
Ñu njogani ko, wallaay.
Ndar loolu la ñu xam. Donc valeur yooyu nag, man mën naa ni disparaître wul lépp lépp.
Déedéet.
Parce que foo fekk ñu baax rek, am na ñi nga xam ne ñu ngi jàpp seen culture. Ndax valeur yooyu dañu ko transmettre de génération en génération. Ndax xam nga Ndar démb, mag ñi dañ daan, xale yi dañ daan jege mag ñi. Xale yi dañ daan jege mag ñi, bu ñu jàngi jee ba wàcc, ñu ngi toog ci keppaar mag ñi di waxtaan ak ñoom, lu mag ñi di wax ñu xam ko. Mag ñi itam dañuy léeb, di léebal xale yi. Bu naan reer ba pare, suñu yaay yi dañ naan lu ñëw leen léeb. Ñun xamuñu woon dox yi xew léegi. Si jamono amul woon booba, da ngay toog ñuy léeb di la nettali démb. Loolu tax doomu Ndar bi xam lu bëri, ëmb lu bëri, denc lu bëri, mu xam teraanga, ndax daka jàng ci ay waajuram. Bu mag ñi daan toog, daanu léeb, daanu nettali démb teraanga bi, ñu def ko ba mu baax, macha Allah. Xale yi itamit topp seeni tànku waajur ci teraanga boobu ñu daan gis seen waajur di ko def. Ba fii may wax ak yow tey, am na tey kër yoo xam ne boo nee salaamaaleykum, buñ la xamee ak buñ la xamul yépp, dinañ la teral ba noppi, dooga nag xam sax yaay kan.
Wallaay dëgg la.
Donc yooyu ay valeur la yoo xamante ni vraiment, du ma ni amul feneen, mais fii la fekk baax ci Saint-Louis.
Wallaay, wallaay.
Ndar géej dëkku teraanga.
Wallaay, wallaay.
Donc teraanga, ñun waa Ndar daal bokkuñu ko kenn, nanguwuñu koo bokk ak kenn.
Mënul nekk sax, mënul nekk sax Marème, mënul nekk Marème, mënul nekk Marème. Xanaa ñu fàttali suñu mbokku auditeurs yi rek ni vraiment war nañu mën a aussi ñëw apporter seen participation si mbir mi. Mën nañu woote dugg si 33 961 61 02, vraiment ñëw wax ñu. Vraiment tey ñu ngi si émission Ndar Démb, ñu ngi si thème bi tey, pratiquement mooy teraanga. Teraanga bi nga xam ne dañ ko bàkke Ndar. Teraanga mooy lan? Lu teraanga, pourquoi ñu bàkke ko Ndar? Si la ñu suux nii daal. Si wàllu loolu ba tey, maanaam comme ni nga ko wax léegi, teraanga dafa doon loo xam ni si waa Ndar yi, Ndar képp ko moom. Moo tax ñu naan ndar-ndar ak dolli Ndar. Lan mooy, kan mooy dolli Ndar? Lan mooy ndar-ndar? Boo xoolee en général, pur sang Saint-Louisien yi juddoo Ndar, yaroo Ndar, suñu xëyee dem, même bu ñu sëyee dem faneen, dañuy yóbbaale cette culture ndar-ndar. Amul fenn boo demee, même Dakar li muy rëb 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 rëb, am na fa sama kër cousine mi nga xam ba mu fa demee dafa sëy, sama cousine la, fii la juddoo, yaroo fi. Bi mu sëyee dem Dakar, si cité Soprim, te collège dafa jot, mu tibb voisinage yi. Xam nga Dakar la ma nekk, mais voisinage yi, les premiers portraits et consorts, fu dafa dugg dem yóbbu fa laax, yóbbu fa laax et ça. Gars yi ñu ne waa lii et ça, mu ñëw non, ñun suñu aada Saint-Louisien la. Ñu ne vraiment daf ko fa def ba ñu xool dañ koy perdre bi actuellement. À chaque fois noonu la mu ne vraiment ça c'est la tradition saint-louisienne. Tu comprends?
Waaw, mooy li ma wax rek.
Donc Xale yi ku dem Ndar, ñun ku si dem fenn àll, bu ñu demee, bu ñu taxawee julli wala ñu toog ñu wàccee kaamil et ça, dañ naa xanaa doomu Ndar nga. Tu comprends? Donc voilà
Waaw, loolu yëpp ay valeur culturelles yi nga xamante ne dafa sax Ndar.
Loolu daal si di spécial ay takkusaanu Ndar daal si di.
Mooy fondement wu teraanga.
Ok.
Ndax doomu Ndar bi Ni ma la ko waxee woon, dafa fekk teraanga, fekk ka ci ay waajuram, di jàng ci ñoom, ndax nee nañu waajur, ñun génération yi, sunu génération ak ñu nu jiitu, ñun daawuñu dem fenn, xamuñu leneen lu dul toog ci keppaaru mag ñi. Bu ñu jàngi jee ba ñëw, te Ndar ku fi am doom bu màggee, bu matee jàng alxuraan, da nga koy yóbbu daara ja. Ñun daara ja la ñu xam. Daara ja, kër ga, boo gimmee daara ja, ñëw kër ga, Mag ñi di la, bu ñu toogee ci keppaaru mag ñi, ñu lay léebal ak di la nettali démb.
fa ngay gimmee, fa ngay wallaay, dem école.
Nga gis itamit say waajur ni ñuy doxalee ak say dëkkandoo. Comme ni ma la ko waxee léegi. Dëkkandoo nañoo ethnie bu ne mu ngi woon Saint-Louis, pulaar yaa ngi fi, pël yaa ngi fi, naar yaa ngi fi, séeréer yi, joolaa yi.
Carrefour la woon.
Te ma ngoog, cohabitation bu neex.
Wallaay, wallaay.
Yàqul dara ci seen diine, yàqul dara ci seen ànd. Ku togg yàq jox sa moroom, séddale. Bu ñee xewlee, bu ñee bu korite wu musulman yi jotee, ñu séddale ngalax bi partout. Bu korite wu chrétien yi jotee, ñu séddale ngalax bi partout. Demlante ak dikkante bi, laamisoo bi ak settante bi. Ndax Ndar ngay gis rek nit yeewu dugg ci kër gu ne nuyoo, mbaa jàmm ngeen fanaane, na ngeen def, mbaa dara jotu leen. Yooyu ay valeur la yoo xam ne dafa sax fii Saint-Louis.
Wallaay.
Nekkul bopp sa bopp, parce que ku nekk yaa ngi xalaat sa moroom, ku nekk yaa ngi xalaat sa dëkkandoo, sa nawle bi, ah, man kat diw su ma xëyee naa seeti na mu fanaane, su ma xëyee naa seet su lu mu nekk, su ma ko rombee naa taxaw nuyu ko, seet jàmmi yaramam, waxtaan ak moom, su ma toggee, su ma tibbee may ko. Rawatina nag gan bu ñëw ni salaamaaleykum. Gan bu ñëwee ni salaamaaleykum, kanam gu rafet gan lay teeroo.
Wallaay.
Wax ju neex jan lay teeroo. Lal bu jekk ban lay teeroo. Génn suñuy néeg jox gan yi, togg nag ceebu jën Penda Mbay bu ni fat, taajal la. Suñu paree ataaya la, defal la zirik, ndax xam nga fii dafa jege Mauritanie, zirik la ñu xam, defal la njar, defal la lépp, tegal la, dimbi sax dootoo ko bëgg.
Wallaay.
Dégg nga? Donc loolu dafa neex si xol, nga dem fenn ñu teral la, teeru la. Dafa neex ci xol. Donc teraanga Ndar géej. Teraanga Ndar géej la bokk, ñun ñoo ko moom, bëgguñu ko séddoo kenn.
Non, mënul nekk sax, mënul nekk sax, soxna Marème, mënul nekk.
Teraanga la ñuy waxtaan.
Wallaay, teraanga ji, wallaay, masu mënul nekk sax ndey, parce que li comme na soxna Marème, comme ni ma la ko waxee rek, loolu vraiment dafa spécifique à Saint-Louis. Dafa dem ba sax Yàlla daf nu si jay, am na yenn garab yi nga xam ne Ndar nga koy amee. Boo gisee sàppal sa kuy mbuusa, xanaa Ndar nga jógee. Boo gisee goyaab, waaye xanaa Ndar nga jógee. Am na yenn yoo xam ne ni mango mel Thiès ak Écosse, ku jóge nga ni Thiès, noonu la aussi Ndar am loo xam ne dafa am spécificité. Foo jógee ni la sipak nga ne, waaye Ndar sërite Ndar, sërite Ndar dafa am, c'est spécifique. Même boo ñëwee Ndar, pourquoi ñu naan ceebu jën, ceebu jën Ndar, pourquoi ñu jóge bàkk ka Ndar? Pourtant géej gaa ngi fépp, Mbuur am na géej, Joal am na géej, feneen am na géej, et cetera, Casamance géej gaa ngi fépp. Mais bu ñu nee ceebu Ndar, ñu spécifier que Saint-Louis. Tu comprends? Ñu ko ceeb Saint-Louis, pourquoi? C'est parce que non, ce n'est pas le ceeb, mais dafa am loo xam ne moo koy accompagner. Ndugg ba, nan koy dugg ji, marché ba, xale buy solu, après daal si ñëwaat si beneen thème, xëy na prochainement ay takkusaanu Ndar, bis bu ñu koy waxtaanee.
Tey moom
tu comprends? Voilà, ma ni yooyu donc buy dëkk, loolu lépp dafay nekk loo xam ne Voilà.
wax ni mu soqi ko. Ak nan lañ ko téyee ci Saint-Louis ba tax mu law ba tey jii. Tey moom loolu la ñuy waxtaanee.
Wallaay.
Y a beaucoup de thèmes yeneen yoo xam ne
Wallaay, wallaay, wallaay. Incha Allah.
Donc dinañ ci dugg développé ko bu baax.
Wala ala kulli haal.
Parce que Ndar dafa riche en culture. Lu bëree ngi fi, macha Allah. Donc tey moom vraiment teraanga bi moom, dañ ci bëgg suux bu baax. Ndax ñu bëri woykat yi woy nañ ko, ñoom Youssou Ndour ak ñeneen ak ñeneen. Nee nañu teraanga Ndar géej. Donc ñu bëri ñu ngi koy dégg, mais xamuñu lu ko waral, lan moo ko lal, xamuñu fondement bi. Xëy na ñu bëri bu ñu ngi dégg bëgg ñëw Ndar, teraanga boobu la ñuy bëgg découvrir.
Wallaay.
Moo tax ñu bëgg ko waxtaane tey, ndax demul de, teraanga bi mu ngi fi nag ba tey. Teraanga bi mu ngi fi ba tey.
Mais est-ce que yaakaar Marème mi ngi sooxe? Est-ce que yaakaar mi ngi sooxe?
Xam nga loo gis tey rek, parce que la maam ya doon doxalee, lu bëri xëy na wàññiku na.
Waaw kay.
Mais nag kenn du bàyyi sa culture.
Waaw.
Xëy na ku ko xamul wàll si, xam nga léegi nee nga Saint-Louisien yëpp dem nañu maanaam.
Waaw.
Donc ay dolli Ndar a fi ne. Peut-être foofu moom du ma ci dugg parce que thème boobu ñëwagul.
Waaw.
Mais Ndar-ndar dëgg, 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 bàyyiwul cosaanam, bàyyiwul teeru gan, bàyyiwul teral gan.
Waaw.
Ndax am na dëkk yu bëri, du ma citer benn ville, dëkk yu bëri boo ñëwee tey maanaam ci kër fëgg di nuyoo di laaj kenn, dañ naan la xamuñu ko wala gisuñu ko wala sax duñu la fullaal. Mais Saint-Louis ngay ñëw ci kër goo xamul, nga fëgg nuyoo, ñu bismillah la. Na nga def, sant wa,
jox la ndox nga naan ba pare, soog a laal say tànk.
Sedd nga naan.
Soog a la laal luy say tànk.
Soog a lay laaj luy say tànk.
Faneen boo ñëwee cëpp Loo bëgg nga ne
teral la. ka bég. Dégg nga loolu, donc Saint-Louis rek la am. Te ñun loolu ñu ngi ko jëlee ci sunuy mag yi.
Wallaay.
Ndax Ndar démb la ñu wax.
Wallaay.
Sunu mag ñi dëkkoon dëkk bu rafet. Jàmm sante, ku tibb jox sa dëkkaale, Ku yeewu nemmeeku ji sa dëkkaale, bu gan ñëwee ñu teeru ko, teral ko. Donc man valeur yooyu du ma ne dem na de, non, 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 je ne suis pas d'accord. Valeur yooyu ñu ngi fii.
Waaw.
Les Saint-Louisiens xam nañ ko. Xëy na ñi fi ñëw nag te dëkkuñu Ndar mënuñu koo xam, dañuy jéem a roy nag tuuti. Mais mënuñu koo xam.
Waaw, soxna Marème.
Mais ñun ñii waa Ndar, juddoo fi, màggee fi, yaroo fi, fekk suñuy wajur yu juddu fi. Ñun xam nañu tuuti ci valeur yooyu, te am na ñu ko xam ba tey. Am na ñu ko jàpp ba tey aussi.
Man
Teeru gan ak di teral gan, comme ni nga ko waxee léegi, arbre fruitier yu bëri amul feneen. Boo teeroo sa gan, teeru ko ba muy ñibbi, nga jëndal ko sàppooti mu yóbbaale boo buggee ba gare routière.
Ak sipax ak goyaab.
Koko yeeg, goyaab, ah, ak sipax si.
koko, wallaay, Sipax si.
Ah, jën, pourquoi pas jën yu mag ñi. Jën yu mag yi, coof yaa ngi fi, jalañ yaa ngi fi, sëdd baa ngi fi, sëq baa ngi fi.
Waaw.
Ah, toujours ñu jënd ko jox ko nit. Mu defal ko ko ci glacière mu ñu yóbbu. Donc teraanga ku ko xam rek ko koy def. Ndar dañoo xam teraanga. Ndar dañoo xam teraanga. Doomi Ndar dañoo xam teraanga. Ndax dañ ko fekk ci seeni wayjur. Saint-Louis nag, mën naa ni ville bu njëkk, c'est la première capitale du Sénégal. Donc yeneen sous-région bi ñu bëri fii lañ nekkoon. Donc contraste ethnie yu nekk ngi fi woon, lépp a fi ñëwoon. Donc loolu dafa gën a renforcer les premiers Saint-Louisiens si jàppoo, ndax dañu jàppante woon nekk benn, jàppante woon nekk benn, bokk xalaat, di yëkkateendoo, di tegandoo. Te Ndar rëyul woon noonu, tubaarkàlla, macha Allah, mais ñi fi nekkoon ñëpp presque benn la ñu woon. Magi démb yi, macha Allah, ñi yore, ñi nekk ci lislaam beeg, ñi nekk ci christianisme beeg, animiste yeeg, marocain yi fi mujj ñëw, macha Allah, tubaarkàlla. Koo gis rek da ngay yaakaar ne dafa bokk ak keneen ki ndey ak baay, ndax dëkkandoo bu rafet. Ndax dëkkandoo bu rafet ci la teraanga nekk, dëkkandoo bu rafet ci la teraanga nekk. Ba tax mu mën a law nag ba génn kër gi, mën a law ba génn dëkk bi, mën a law ba dem ci nga xamante ne gan bi moo ñëw, moom itam mu mën a am ci teraanga boobu. Donc teraanga Ndar géej.
Waaw, mais Marème, comme ni nga ko wax dëgg la, waaye nag fii ñu toll, jamono yi ñu toll, ragaloo ni puso bi nar na réer su loxo xale yi? Lu tax? Ndaxte li nga daan wax, dañ daan toog di léebal xale yi, dañ daan toog si kër yi di toog xale, di wax xale yi, di saafantoo xale yi, di leen gindi, di leen teg. Waaye actuellement Ndar googee, Ndar d'antan boobee, est-ce que yaakaar na dem na? Marème, sa kër yow presque moom daanaka xëy na sax yow peut-être yow exception nga si. Si benn parmi les 100 nga, bu ñu doon wàññi 100 yi, benn ba exception ngay bokk. Mais am na kër yi nga xam tey boo fa duggee, salaamaaleykum, xale ba dëkk Paal wala Raw, jànq ba dëkk Paal wala Raw wala fu sori lay jógee, jànq bi fanaan laa bëgg. Su ñëwee, bu ñëwee nekk si kër gi, yaay ji ma ngay jéem a lijjanti, même bu dul sax fonctionnaire, ma ngay jéem a lijjanti affaire yoo xam ne damay toog, damay commerce, damay dem, damay dem, damay ma ñëw, damay def njoogaan, damay dem, damay ñëw. À la longue xale yi dañuy xëy, xale yi consigne lañu def, defal lii, yóbbu leen li, toppatoo lii. Xale yi amatul repère boo xam ne dañ koy jàng. Ña fiy jàng si administration jëlatoo Ndar-Ndar, dañuy tibb rek di sànni. Yaa may dégg? Su defee dañ lay indil joolaa bi tegal la ko fii. Waaw.
Li nga wax ni.
Waaw.
C'est vrai. Ndar xëy na te loolu du Ndar kese, dëkk yëpp la, ndax changement day am partout. Ndax xam nga xëy na mag ñi nuñ doon doxalee ak jeunesse bi léegi na muy doxalee. Déggoo ma ni la sànq, Ndar démb xamuñu woon lu dul xale bi bu gimmee am 7 ans ba mu mën a wax, làmmiñ bi set, dañ koy yóbbu daara ja, mu jàngi alxuraan. Bu wàccee mu ngi ci kër gi, taxawaalu amul, leneen amul, mu ngi ci keppaaru mag ñi. Donc lu mag ñi di def, xale baa ngi si teg bëtam. Bu guddee wala ngoon ba tàkkusaan jot, ñi sangu ba set, sañse ba jekk, toog. Gan bu ñëw fekk ñu, ñu toog toogaay bu jekk, ñu mën ko teeru, mën ko teral. Xale yi bu ngoon, bu guddi jotee, ñu toog léebal leen. Léeg-léeg ñuy waxtaan, di leen nettali démb, naan leen Looda nii la meloon, Pond Xolle nii la meloon, Bayal Tenjigéel nii la woon, ak lii moo ko waral, ak lële moo ko waral, ak yeneen histoire. Ba tax xale bi day xam démb Ndar. Dégg nga, loolu mën naa nangu ni li ma la wax ni léegi, mën naa nangu ni dina am lu ci dem, te li ci dem li koy waral mooy ñu dul pur sang wu Saint-Louis. Parce que léegi fépp a rax. Fépp moo rax. Doomu Ndar dëgg, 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 dëgg dafa téye valeur am ak fukki loxoom. Doomu Ndar dëgg, dëgg, juddoo Ndar, màggee Ndar, ñu yar la ci noonu ma la waxee, jàngal la alxuraan, alxuraan ba kër ga, ba ngay mat dugg école. Ndax boobu ñun dañ daan jàngi alxuraan.
Wallaay.
Presque 2 ans, 3 ans ñu doog a dal école.
Waaw, waaw, 3 at kay.
Dégg nga, nga continuer sa jàng école, soo paree yaa ngi si kër gi.
Wallaay, boole ak
Li xew léegi amul woon booba.
Amul woon, wallaay.
Mag ñi lañ doon côtoyer. Di gis ni mag ñi di teralee gan, di gis mag ñi ni ñu jàppee seen diine, di gis mag ñi ni ñu jàppee seen dëkkandoo.
Donc ñun nàmpantal nañu ci loolu, te defe naa ne vrai Saint-Louisien bu nekk, soit nga vivre à Dakar wala nga vivre feneen ci beneen région bu mu nekk, wala nga vivre Mauritanie wala en Occident, pourquoi pas.
Da nga koy yóbbaale.
Mais yaa ngi garder sa valeur yooyu.
Wallaay, da nga koy
Parce que yooyu nga xam, yooyu nga màggee, ci loolu nga lan la nàmpatal, yaa ngi ko garder, ne serait-ce que tuuti sax yaa ngi koy jàngal say doom. Nu mu munti demee. Donc boo gisee leneen am rek, xamal ni xëy na kooku daf fi wàlliyaan. Nekkul Ndar-Ndar, xëy na dolli Ndar lay doon wala xaw ma nu ñu koy tuddee. Parce que léegi ñëpp a jaxasoo, ñëpp ay dem fu ne. Suñu doom yaa ngi dem di dëkki feneen, ñun it ñu ngi dem di dëkk feneen, ñeneen a ngi ñëw di wàll di ñu wàll si. Donc ku wàll si xëy na day jàng di roy di roy ba mën, mais mënul wàll si rek mën a xam culture cosaanu dëkk ba. Ci saa si rek jël ko, ndax yaruñu ko ci loolu, nàmpataluñu ko ci loolu. Donc doomi Ndar yi nga xamante ne ci loolu lañu juddu, gimmi ci loolu, xamme ko, ñooñu ñu ngi ko téye ba tey, bàyyiwuñu ko de.
Waaw.
Ñu ngi ko téye ba tey.
Waaw kay.
Ne serait-ce que peu ñu ngi koy jàngal seeni doom.
Wallaay.
Ci li ma gis man.
Voilà, te téye boobu sax, Marème.
Ak fu ñu mënti nekk nag ci monde bi, ñu ngi ciy jéem a yar seeni doom.
Wallaay, xam nga téye boobu mooy lan si Ndar? Kër goo dem Ndar tey, Ndar boo duggee tey dimanche exemple, kër goo dugg daanaka ñamu soow la ñuy reere. Ndar ak doomu Ndar ak ñamu soow. La semaine am na ala kulli alin, boo demee am na jour bi nga xam ni au moins sa waay, ruy soow, xam lu ko defee, sombi wala laax, ñamu soow, jour bi nga xam ni, n'est-ce pas, moom lañ koy reere. Cere nga jël àjjuma, doomu Ndar dëgg, chaque fois boo fa demee am na jour bi nga xam ni c'est spécial, dina am calendrier reer loo xam ne kër goo dem si Ndar loolu moo fa nekk. Kër goo dem si Ndar soo fa dee bu ñuy togg ceeb dafa boo ñëwee même boo dee, je me rappelle bien sûr, nu commencé am benn jànq dafa ñëw di taal, xaw ma dafa saaf jën bi quoi, jël jën bi noonu rek si extra, mais dafa ñëw, gars yi dañ ko ni ko non, c'est pas comme ça, ñun dañuy tëmbal lii, xamuñu ko.
Waa, xam nga wax léegi.
Togg Cees ça loolu moo ni Am na loo xam ni ñu ngi koy téye, mi ngi ba tey, gars yi dañ ko dëj.
Xam nga mooy li ma la wax léegi. Waaw, mooy li ma la wax léegi.
Dañ ko dëj, mi ngi fi. Bu dee jàng
Li ma la wax léegi, li ñi cosaanoo Ndar, juddoo Ndar, màgge fi.
Waaw.
Seen doxalin du bokk ak ku ñëw. Man mii damay am ay jànq, parfois damay am ñoo xamante ni méthode boobu la ñuy toggee wala yeneen méthode. Mais boo indee nit sa kër, xamul ni ngay doxalee sa kër, yow yaa koy wax ni nii laay defee, nii laay defee, nii laay defee. Mais soo doo ñëw rek ni ko yàlla bàyyi ko, soo ko defee yow kon toppatoo woo sa bopp. Man su ma ku ma munti dugal sama kër, dama lay won ni la man lii laa bëgg, nii laa bëgg toggee, nii laa ko bëgg defee, parce que doomi Ndar warkàlla ñun suñu ceebu jën Penda Bay xamuñu saafu jën. Xamuñu itamit yenn yi may gis ne bon, ñun suñu méthode togg ceebu jën moom benn la, te amuñu lu dul ceebu jën Penda Bay.
Ak sunu méthode bëgg.
Bu ñu jógee togg kat dama war a tamaate ka ba mu baax, macha Allah, jënd si coof jeeg jala jeeg kibaar yi jaq rafet, defar ba mu baax. Dégg nga, soo jëlee nag ku jógee feneen xamu ko, nga ñëw ni ka na togg, dégg riiru ceeb, ñëpp a ngi ceeb tey, waaye ay ceebantu la. Ñëw rek nga ni ko yàlla sama dépense ak sama nduggoo ngi nii, toggal, da lay defal li mu xam, parce que moom loolu la xam. Donc da nga koy won, boo amee jànq da nga koy won sa règlement wu kër, man nii ak lii ak lii laa bëgg, ca togg baak ca ménage baak ca yeneen ak yeneen. Donc moom itamit bu gisee loolu nga ko won, xamal ka ni won ko itamit ni nga bu gan ñëwee nii laa bëgg, nii laa bëgg, teeroo ko nii, teralee ko nii. Nañ wax ak moom na nangam, bu ko defee même bu la fa gan ba fekkul, fekkee yow wax nga ko, même bu ko xamul woon moom dina si jéem a topp. Dina si jéem a topp si li ma yaakaar. Mais boo ñëwee rek bàyyi ko noonu, ndax manque de temps wala yeneen, moom it day doxalee ni mu mëne, doxalee ni mu xamee. Mais yow mi nga xamante ni yow yaay doomu Ndar bi, te nga xam say valeur culturelle, nga xam say aada ak say cosaan, yow yaa war a initier keneen ku munti ñëw ci sa kër, yaa ko ci war a initier ba mu mën si téye sa kanam ak sa ginnaaw. Ndax léegi borom kër yi kenn toogul.
Kay bàyyi.
Dañuy xëy dem liggéeyi, xëy dem feneen. Mais bu fekkee initier woo ci sa bon, boo xëyee liggéeyi, gan mën na ñëw du ko sax faale wala du xam nu mu demee.
Kay bàyyi.
Donc nit na nga dëkkee ci sa biir kër, lan la yaree ba nga màgg ci, képp ku nekk ci sa biir kër sa njaboot la, da nga ko war a yar ci moom loolu itamit. Nga won ka ba nga xamante ni dana ko mën a def. Dalay jaral sax bu ko mënul def na nga ni ko non, non, man je ne suis pas d'accord. Je veux ceci, lii laa bëgg nga defal ma ci sama kër. Bu gan ñëwee bismillah nga. Donte tey jamono bi dafa yàqu nag, parce que kenn jarul wóolu et tout ça yëpp a ngi fi, ndax yooyu amul woon bu njëkk ba, ñëpp benn lañu. Mais bu nit ki ñëwee ak lu jamono bi rëb rëb rëb, yàqul dara ci teraanga Ndar. Danaa la nuyu, bismillah la, xam yaay kan, may la ndox nga naan, xam yaay kan, Xam fa ma lay dalal ak na ma lay defal.
Ok.
Ndax boo teggiwul bët si nit ki, xëy na bu la bëggee saay-saay du ko mën.
Dëgg la.
Du am temps boobu.
Wallaay.
Te noonu ngay accueillir sa gan, danga koy jàngal say doom yi jigéen yi fi nekk, say doom yu góor. Bu fi kenn nekkul, su fekkee ay bon a fi nekk, ndax tey looloo bari ci kër yi, nga jàngal ko ko. Waaye bon du ñëw ci kër rek nga ni ko kër gaa ngoog rek dem sa yoon. Moom xamul noo yoree sa kër, xamul nooy teeroo say nit. Boo ko defee, mën na am sa yaay wala sa papa sax bu fi ñëwee dina ko toroxal mbaa mu defee ko neneen, ndax moom xamul li nga xam, mais yow yaa koy initier ci ni nga nekk pour mu mën koo xam.
Wallaay, kon kay mën nañu jàpp rek ni daanaka vraiment pour perpétrer teraanga jooju, teraanga Ndar jooju, au moins ñi fi dese kës néew, am na loo xam ne ñoo ko téyel seen bopp.
Ñoo ko téye ak fukki loxo.
Ñoo ko téye, dañ ko war a téye. Am na ñoo xam ne téye ko, mais am na ñoo xam dañ ko war a téyel seen bopp.
Waaw.
Téyel seen bopp mooy am na yenn kër yi boo fa demee, pratiquement jànq ba mooy buur mooy bummi. Jànq ba mooy buur mooy bummi. Dañuy dem daanaka daal rek bëgg lu yomb, n'est-ce pas, bàyyi jànq ba baax na loo togg baax mu waa exal dem duy frigo ba, dem duy lépp dem. Jànq ba daal lu xam sax lu ñuy toggaan, loo togg tey sax xaw ma de, il faut ma laaj ndaw si. Te ku si nekk fu la fëgg sama kër tey lii lañ fay togg, bis bii lii, bis bii laa. C'est-à-dire il faut ñu delloo si loolu ñoom. Kon pour perpétrer que benn, il faut perpétrer loolu, tradition boobu ak culture boobu ñun, il faut que ñu ngoy si loolu di ko doxalee. Beneen bi aussi, comme ni nga ko wax, comme comportement, beneen aspect bi, comportement bi maanaam si biir nit ki, loolu mooy nit ki loo ko ñàkk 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 wóolu di aussi, Ndar-Ndar ngay ñëw, ñu ñëw jox la sa wàccuwaay. Parce que nee naa non, il a un, am na kii suspect, il a une attitude suspect, affaire yi demee noonu. En général boo demee Dakar danaa woo wóolu ma ko, du la sax may foo yàq sa naag. Il faut au moins nit lu mu mën toll, bu ñëwee salaamaaleykum, fëgg sa bunt kër, boo ko fayee ba pare ubbil ko, dalal ko mu toog, jox ko mu naan ba pare, soog naa ko luy doon sa tànk. Loolu jikko Ndar-Ndar la.
Loolu jikkoy Ndar-Ndar.
Xam nga, kon loolu buñ ko bàyyi. Mais léegi da ngay dem des fois xam sax booy ñëw taxaw ak laa sax ni ñu nuyoo wax ni wax ak yow sax là vraiment yow dëgg il faut que te boo xuloo ak ñoom, parce que day fekk yow Ndar-Ndar nga xamoo loolu sa kër lu dafa am.
Ndar démb.
Ñu bëri dañ koy xuloo, voilà.
Tekk ak teey la ñu xam.
kon Wallaay.
Ak dal. Foo ni salaamaaleykum, dinañ la ni maaleykum salaam, ci tekk ak teey ak ci dal. Ndax nuyoo na, teraanga nag ci acte la, ci acte la ak ci démarche, ni ngay doxee ci la, ni ngay waxee ci la, ni ngay recevoir sa gan ci la. Ndax di nga ko nuyu, teeru ko, teral ko, jox ko ndox mu naan, lalal ko mu toog. Ngay dox nag ndànk, tekk ak teey. Moo waral ñu naan Ndar-Ndar yi dañuy dox doxinu naat. Ndax boo teeyul nag doo mën a remarquer dara, bay xàmme nag ku jub ak ku jubul. Xëy na jamonoy mag ña jubadi sax xëy na bëriwul woon, du ñàkk nag mu am. Waaye nag lépp ci kaw tekk ak teey nga koy mën a gis. Soo teeyul doo gis yenn yu bëri, dina la échapper. Te ñun Ndar-Ndar dañoo teey, dañoo teey. Tekk ak teey la ñu xam. Bu gan ñëwee ñu dalal ka, tekk ak teey, teraanga. Bu ñu paree buy ñibbi ñu gunge ko, jox ko sërite. Mais nag Ndar démb la ñu wax. Ndar tey nag du ñàkk ay changement yu fi am. Mais doomi Ndar yi dëgg-dëgg ñu ngi téye seeni valeurs culturelles ak seen fukki loxo. Ndax yàqu-yàqu du fépp fépp la am. D'accord naa, yàqu-yàqu am na, mais du partout. Parce que am na les vrais Saint-Louisiens, doomu Ndar yi, seen culture, seen aada, seen cosaan, ñu ngi ko téye. Ndax Ndar ngay ñëw gis xale bu am 7 ans, du ñu xaar mu am 7 ans, na nga mën a wax. Man sama sët baa ngi nii, 2 ans et demi la am, commencé wax, mais dama ne ko daara ja laa lay yóbbu.
Wallaay.
Parce que ñun loolu la ñu yaree, loolu la ñu xam.
Wallaay.
Sama papa jëm si Yàlla ja, yal na Yàlla seral yaxam. Boo daan wax wax ju leer rek, du xool sa âge, yëkkati yóbbu ca daara ja, nga jàng alxuraan jiitu ci sa dënn.
Wallaay.
Ndax alxuraan bu jiitoo ci sa dënn mooy indi dal.
Dammitu
mooy indi tekk, mooy indi teey. Alxuraan bi mooy jiitu sa dënn ba ba ngay mat a dal école, nga dal école.
Wallaay.
Donc xale bi su nekkee ci loolu, gimmi ci loolu, dafa dul sax taxawaalu bay jàng leneen wala di gis leneen.
Wallaay.
Daara ja, kër ga, say waajur yi nga côtoyé, mag ñi, maam yeeg tante yi, ñëpp a ngi fi. Ni nga gisee ñuy doxalee, yow it ci tànk boobu ngay dëkk, jéem a def loolu. Donc tey même bu wàññeekoo it, suñu démb moom rafetoon na. Rafetoon na. Te ba tey am na ñu ci ngoy bu dëgër, ñu ngi koy rafetal ba tey jii fi may waxee ak yow. Wàlliyaan nag moom mënul nuroog dëkk. Ndax ku wàlliyaan xamul sa diine, xamul sa aada, donc du ci mën a ngoy yow ni nga ci ngoyee.
Dolli Ndar yi.
Bon boo ko amee, wala muy keneen it koo xam ne daf si sëy si te dëkku fi, wala nu mu munti demee rek ak n'importe quelle manière ba mu ñëwee Saint-Louis, dëkk fi te fekk cosaanoo fi, xëy na xamul valeur yooyu, mais mën na roy itamit si ñi xam valeur yooyu téye ko, mën na roy si ñoom. Bu dëkkee ak ñoom mën na roy si ñoom. Man surtout bon bi ngay insister di wax, Man bon, saa yu ma ko daan am, sa premier jour moom daanaka waxtaan lay doon, ndax danaa la won kër gi, won la ni ma bëggee samay togg ak sama yëpp, dinaa la won ni nii laa ko bëggee, nii laa ko bëggee. Soo ko respecté wul sax, parce que parfois nga gis ñi du respecté, def lu leen neex, man la non non, parce que sama ceebu jën Penda Mbay bii ak ku ko munti togg ak foo ko munti toggee, su ma ko ñamee rek danaa xam ndax bu Penda Mbay la wala du Penda Mbay. Bu ko defee dama naan la non non, kii il manque quelque chose. Kii am na lu ci kii, am na loo ci deful.
Toggaloo ma ceeb Waalo.
Donc la ma la waxoon defoo ko.
Riz importé.
Gan itamit nii laa bëgg nga teeroo ko. Bu fi nit ñëwee nangam ak nangam, téléphone yaa ngi fi tey, dara du umpe. Lu xew woo ma. Bu gan ñëwee, recevoir que nii, dalal ka, defal ko nii, defal ko nii. Il faut nga jàngal ko nit ki, mais nit ki mënul ñëw dugg sa kër rek nga ni ko yalax kër gaa ngi noonu. Doo ko won dara. Du xam nu muy def moom, na mu xamee rek lay defee. Na mu xamee lay defee, mais yow yaa koy wax sa ni nga dundee, say valeur culturelle yi nga xam yépp, nga wax ko, nga ne ko man lii laa bëgg, sama doxalinu kër nii ak nii laa bëgg mu demee. Gan bu fi ñëw, teerul ma ko, teral ma ko sama ginnaaw, man ba ma fi nekkee dinaa ci def li ci war. Donc borom même bu fekkee xamul woon, dina xàmmee ci loolu mu gis ngay def ak loolu nga ko won, ba bu yàggee moom it dina ci sax.
Mais Marème, est-ce que du loolu moo indi Kumba Ndar Samba Ndar, pour bañ métissage boobu yàgg? Moo tax naan Kumba Ndar Samba Ndar, parce que Samba Ndar su jëlee Kumba feneen, su ñëwee Kumba kooku vraiment balaa muy dégg daaj, balaa muy dégg gale sa waay nga xuloo ak gars yi. Est-ce que loolu moo indi concept Kumba Ndar Samba Ndar?
Mais bon, loolu peut-être, bon, kooku moom daal di si koy laaj, ah, sunu doyen.
Alors effectivement, parce que
man xam naa Ndar démb daal lii ma la wax nii laa laaj.
Voilà, effectivement.
Mais bon, concept boobu moom.
Effectivement.
Moom nan ko laaj doyen.
Voilà, non non, sos effectivement loolu, c'est-à-dire Ndar dafa am loo xam ne comme ni nga ko waxee rek, dafa am loo xam ne ñoom dañ ko ngoy, négocier wuñ ko.
Déedéet.
Partagé wuñ ko. Fii rek lay doon quoi. Soo bëggee Ndar bu nekk, dañ naan booy wuti jabar doo wuti Ndar Ndar.
surtout suñu teraanga
Loolu la, loolu teraanga boobu dañ naan pratiquement loolu ku daan wuti soxla da nga naan Ndar Ndar, dañu lii, dañu loo wax mi ngi si Ndar Ndar. Pourtant da ngay jéem a jël.
Am na fi ba tey de.
Am na fi ba tey, am na ba tey. Xam nga loolu moo taxoon ba presque est gars yi di ñëw di jël, gars yi di dem, comme on dit, gars yi commencé dem moom, diaspora bi commencé riche, n'est-ce pas? Peut-être xëy na loolu, bon, xëy na yeneen émission yi daal di gis ay concept Kumba Ndar, Kumba Ndar Samba Ndar, affaire dama noonu daal, peut-être moo ko indi. Mais bref, comme ni ñu ko waxee rek, vraiment da xanaa rappeler suñu auditeurs rek ñi ngi topp seen émission Ndar Démb fii si vraiment Banlieue FM, n'est-ce pas? Ñu mën a suivre aussi si Facebook ak si YouTube bi, n'est-ce pas, si golbertmedia.com. Mu ngeen toujours à participer. Daanaka defe naa waxtu bi sax mu ñuy waaj a xoj, daanaka presque au 33 961 61 02. Donc vraiment tey ñu ngi fii, soxna Marème dalal ñu tey, ñuy waxtaanee teraanga Ndar. Donc vraiment, donc gis nañu teraanga, teraanga li muy wër wër lépp dañuy teraanga, waxuñu Sénégal, waaye dañu ni la teraanga saint-louisienne. Ndar moo ko moom, ndaxte teraanga dafa am tànk yu mu taxawee yi nga xam ni il faut nga mel ko, taxawee ko, ñu lay soog a tuddee teraanga. Du lu taxawee noonu la xaw ko mel ni doolu ngay teg teraanga, déedéet, n'est-ce pas? Mais li ñu tuddee teraanga dëgg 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 dëgg, alors dañu kooku feeñul fenn fudul sa Ndar Ndar, n'est-ce pas? Teraanga yi bokk na si jàppale, comme ni nga ko waxee.
Li tax Saint-Louis réputé ville de teranga.
jàppale sama Ville de teranga, c'est ça. Donc wax nañ ko, nee na vraiment carrefour la Ndar déjà.
Comportement bi.
Voilà.
Esprit de partage bi. Ak solidarité bi. Ak tekk ak teey yi magi Ndar amoon démb.
Maanaam vertu yi.
Waaw kay.
Les vertus yi nga xam ne ay jikko yi nga xam ñu gis ne dafa dee si ñoom.
Loolu moo lal teraanga Ndar.
Ok.
Moo tax doomu Ndar teeru teral la xam.
Wallaay.
Teraanga fii la fekk baax. Suñuy valeur nanguwuñu koo ñàkk benn yoon, rawatina nag suñu teraanga bii. Teraanga Ndar géej la ñuy wax. Bañ nañ ko ba teraanga rek foo ko tuddee ne Ndar géej.
Wallaay Ndar.
Ndax magi Ndar yu démb teraanga la ñu xam.
Wallaay.
Ba tey ñi fi desit xam nañu teraanga. Ñu ngi si mooy bu dëgër. Ndax kuñ ni sa démb neexul rek dafa fekk fekkee woo ko. Macha Allah. Suñu magi démb yi nampatal nañu ci teraanga, nampatal nañu ci teeru gan, nampatal nañu ci tekk ak teey, wax ndànk, dox ndànk, togg lu neex, taajal ko gan bi, buy dem nga gunge ko, génn sa néeg jox ko sa lal mu tëdd. Loolu yëpp magi démb la ñu gis ñu koy def. Ñun xale yi ñu gimmi ci loolu, mooy ci ba mu dëgër. Macha Allah, monsieur Loum. Donc comme ni nga ko waxee rek, suñu mbokku téléspectateur ak téléspectatrice yu Banlieue TV, ñu ngi fii ci Saint-Louis, Pikine plus précisément. Tey jii moom teraanga Ndar géej la ñuy waxtaanee. Ndar démb, ñu waxtaanee teraanga Ndar, ndax teraanga Ndar dafa yaatu.
Yaatu na. Nee naa la sànq, teraanga Ndar mu ngi tàmbalee ci cohabitation bi, dëkkandoo yi. Ethnie bu ne mu ngi fi woon, pël bi, séeréer bi, naar bi, joolaa bi, ci mujjantal gi marocain yi ñëw, ndax Ndar île bi tubaarkàlla marocain yi rek ñoo fi ne, macha Allah. Waaye loolu yàqul dara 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 ci seen religion, maanaam ci seen diine. Ndax teewul chrétien bi, musulman bi ak animiste bi, ñoom ñëpp dañu mokk, mel nañu bokk ndey ak baay. Magi démb nag ñoo ko fi def, ndax magi démb ba ñu fi nekkee, nekkandoo fekk tubaab bi, nekkandoo fekk chrétien bi, fu mu munti jógee, dañoo dëkkoon dëkkuwaay bu rafet ba nga xamante ni ñu jël cloche def ko ci grande mosquée ba. Ndar rek la am. Ndar rek la am. Tekk ak teey nag di dox doxinu naar aussi.
Wallaay, loolu sax Marème.
Saint-Louis la, ñun la ko Yàlla jagleel. Ñun la ko Yàlla jagleel.
Waaw kay baay.
Nangu ñu bàyyi ko.
Waaw kay baay.
Man damay inciter ñi fi dëkkul sax nanu ko jàng, comme dañu mujj ñëw wàll si yaan. Sëy si fi mbaa ñu fiy liggéey ñëw fi, nanu jàng ci teranga boobu, ngoy ci bu dëgër, ndax Ndar la leen Yàlla def tey te nekk nañu ay ndar-ndar. Kon nag n'importe quelle manière bu ñu nekkee ndar-ndar, ñu nekk dolli ak ñu nekk juddu yëpp, nañu ngoy ci teraanga bi, ñu jàng ko, xam ko, di ko doxale, di ko jëfine ba ku ñëw Ndar xam ne teraanga bi ngay dégg Ndar mu ngi fii ci Ndar.
Wallaay, donc Marème, comme ni nga ko pour vraiment pour dëggal li nga wax, n'est-ce pas, ni teraanga woowu dafa dem ba Yàlla moo teral Ndar.
Wallaahi.
Yàlla nu mu teral Ndar mooy Ndar, le microclimat bi am Saint-Louis amul fenn Sénégal.
Dëgg la.
Ndar ngay toog ñu naan la ay 40 degrés et cetera, Ndar doo xam tàngoor. Boo génnee, soo paasee Ndiawdoune gi, boo fa rombee rek sa waay, bu dee ndar-ndar nga, da nga naan xaw ma Sénégal nii la tàngee, xamuloo ko. Micro Sénégal bi fi, microclimat bi fi nekk, Yàlla daf nu ko terale benn, n'est-ce pas, muy position géographique bi. Yàlla teral nit ñu baax ñëpp. Wàllu du ma sax waxu diine de, mais wàllu taarix, président yi, tous les hommes d'État d'Afrique et cetera, ñëpp jaar nañu Ndar.
Jaar nañu Ndar.
Jàngal nañ fi Ablaye Wade, Abdou Diouf, ñoom it ay uf ñëpp seen Houphouët-Boigny. Gars yi, waxuma la Sénégal mais Afrique, ñi fi jaar ñëpp ñëpp ñëpp, Ndar la ñu xoole, fa la ñu xëppee, fa la ñu nàmpatale, fa la ñu jekke, soog a dem jekkale feneen. Kon Yàlla loolu aussi teraanga la bu nu Yàlla defal. Ndar aussi teraanga la goo xam ni Yàlla def na ko si, bokk na si muy comme ni ñu ko def la position géographique ba tey. Ndar ñëw si suuf dex gi, dex gi nekk fi, géej gi nekk, comme ni ñu wax, sangu si géej gi, lekkal ko si dex gi, daanaka kooku Ndar rek la Yàlla jël. Nit ñu baax ñi fi nekk ñëpp ñëpp ñëpp, n'est-ce pas, Maam Maodo Malick, Sëñ Touba, n'est-ce pas, ñoom si Cheikh Omar Foutiyou Tall, kuy baax ku nekk, ku ni yaakaar sa xilaafa ku ne rek, n'est-ce pas, jaar nga Ndar, am nga fi zawiya Maam El Hadj Malick ngi ne, Sëñ Touba ñaar rakkaam yaa ngi nii, n'est-ce pas, jumaa ji nga wax ne cross ak ça foofu nga xam ne ba fa ñëwee Cheikh Omar Foutiyou, ba mu ñëwee gars yi di warante naan guy ga fiyel yet bi la jël doon ni kaba ni kung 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 ni penk baa ngi nii. Donc loolu lépp ay nitu Ndar, loolu dafa doon loo xam ne teraanga la goo xam ne Yàlla moo nu ko teralee. Kon teraanga ji moo mag sax suñu juddu.
Yàlla moo nu Boobu.
Moo mag sax suñu juddu.
Ndar démb.
Kon teraanga ji teraanga la goo xam ne Yàlla indi nañu ko Wallaay, mu ngoog.
Ndar démb la.
lépp
Ndar démb la ñuy waxtaanee. Gis nga loolu nga fi wax yëpp, ñi fi jaar ñëpp, macha Allah, tabarkàlla, ñëpp, loolu moo waraloon dëkkandoo bu rafet bi Ndar démb dëkkaale woon. Suñu mag ñi woon démb, dëkkandoo bu rafet boobu, ñu cohabitation boobu mooy teraanga bi, parce que ku ne jaar na fi, lu nekk ñu nekk ñu ngi fi woon te waaye teewul dañoo nekkoon benn, dañoo nekkoon benn, mel nañu bokk ndey ak baay. Ku gis sa moroom teral ko ba mu tedd, rawatina nag keneen ku jóge feneen ñu teral la ba nga tedd. Donc teraanga Ndar géej, teeru gan, teral gan, kippeeg taaj la Ndar géej xam. Tibb nag boolu gan teg noonu, bu gan ñëwee lekk ci ba suur, bu gan ñëwulee mu nekk njoganalu gone.
Wallaay.
Ndar loolu la ñu xam démb.
Wallaay wallaay.
Loolu la ñu xam démb. Te ba léegi am na ñu ci jéem a mooy nag, ñu ngi ci mooy nag, ñun bàyyi woonu suñu cosaan. Mais li ñuy waxtaanee fii yëpp Ndar démb la, parce que mag ñi ñoo ko fi jiwoon. Lii tax ñu koy waxtaanee tey mooy ñi ci moyul woon nañ ci jéem a jàng, comme ni ma ko waxee léegi. Ñi sëy si Ndar ak ñiy liggéey si Ndar ñëpp, tey Yàlla Ndar la leen def. C'est des Saint-Louisiens. Par n'importe quelle manière, c'est des Saint-Louisiens. Donc ñoom itamit dañoo war a initier wu rek ci loolu, ñu xam teraanga Ndar bi, ñoom tamit ñu koy def, ndax ku jóge feneen ñëw tey fekk leen fi, dafa naan Ndar Ndar ba rek.
Wallaay.
Donc teraanga boobu buñ ko xamee di ko def rek, teraanga Ndar bi lu ko waay dégg ci àll bi, soo ñëwee fekk fi teraanga boobu. Ndax teraanga boobu ñun moom la ñu xam. Moom la ñu bàkkee Saint-Louis.
Wallaay.
Lu yàgg la, démb la, tey dikkul.
Wallaay.
Macha Allah.
Ah, kon de daa mel ni waxtu wi xoj nanu, wallaay. Daa mel ni waxtu wi xoj nanu. Kon kay mën nañ di tënk rek ni vraiment teraanga ji gi ñuy wax teraanga Ndar gi, Yàlla moo ko xëpp si Ndar ba pare. Bi mu ko xëppee si Ndar ba pare, mu ñëw di wal law ba dugg si nit ñi. Bi mu duggee si nit ñi di jaxasoo ak ñoom di ko doxal. Ba moo ko doxalee ba moom foo mën a dem sax teraanga ji moo lay topp ba buñ la xoolee da la xanaa Ndar Ndar nga.
Ndar nga dëkk.
Góoru Ndar. Foo dem naa ii koy góoru Ndar la. Kii gi laa yii kii mooy toog jeeg bi jeegu Ndar la. Foo mën a dem Sénégal buñ la xoolee des fois boo waxee sax ñun la bu Ndar la. Donc muy benn marque di empreinte bi nga xam ni alors que peut-être que teraanga googu dem na ba am na njeexital si doomu Ndar ba doom de fu mën a dem, n'est-ce pas, dañ koy ràññee. Ba ku fi ñëw sax daal la si maas a maas courant, daal la si takkal takkal cuub la si ba nga soppi ko ba même boo meloon Ndar Ndar sax di nga mel ko ñu tuddee dolli Ndar. Kon vraiment kon teraanga jooju mi ngi fi. Ah, xanaa nga wax rek joxe, xanaa daanaka daa mel waxtu wi xoj nañu, ñu jox sunu mbokk auditeurs, nos spectateurs rek, fàttali leen ni vraiment altine ju nekk lay doon, n'est-ce pas, 19 heures ba 20 heures fii si Banlieue FM. Ah, ngeen mën ko jàpp aussi vraiment si YouTube ak si Facebook bi, n'est-ce pas, si voilà, site golbertmedia.com bi. Donc vraiment, donc alors bépp suggestion bu si mën def aussi mën nañ jaar foofu, les commentaires, tout ça et cetera. Donc mën nañ fa jaare vraiment wax si. Ñun nag dañu doyadu lool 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 si wax ko, dañuy jéem a junj rek ndaxte bëgguñu puso bi réere suñu loxo. Bëgguñu suñu puso bi réere suñu loxo, moo tax ñuy jéem a au moins tàllal loxo ku nekk rek, képp koo xam ne cosaanu Ndar ñor na la rek, Ndar ñor la, wax fa dëgg Yàlla, au moins vraiment day ñu topp si altine bu jot 19 heures ba 21 heures, vraiment seen i xalaat, seen i contribution, seen i lépp dañ koy soxla. Vraiment Ndar rek nu ñor, Ndar rek nu ñor, Ndar rek moo ñor. Vraiment Daouda Guissé ba tax mu ñëw ba vraiment ni man retraité moom vraiment waxi kasaw kasaw la, ñëw taxaw samp ko si biir Pikine. Ñun woon dafi am mu ñu ni ko fi sëmb taxaw, ñu naan rajo rajo mu ni sëmb télé bi. Kon dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla na doon ba mu nekk fi groupe média boo xam ni lu muy tudd Golbert lay doon, xam nga Daouda et cetera, ay conseil boo xam ni télé ak rajo lu nekk daf fi xaj, ndaxte xam ne doomu Pikine la, n'est-ce pas, bay fa see woyu tànk, tout développement est endogène, te loolu la taxawee. Ñu koy ñaanal Yàlla vraiment, Yàlla, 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 Yàlla li mu naan lépp, n'est-ce pas, Yàlla na oyof lool te gaaw lool te yomb lool si moom quoi. Xanaa ma jox la rek, man fa laay tàggatoo ak mbokk yi, n'est-ce pas, peut-être di leen jox beneen rendez-vous, peut-être bàyyi la peut-être ak
Jërëjëf monsieur Loum. Site bi golbertmedia.com la, mu ngi trouvé fii ci Saint-Louis, Pikine plus précisément. Daa ngeen ñu suivre si YouTube ak Facebook ak si Banlieue FM ak Banlieue TV. Waa Ndar démb la ñuy waxtaane, émission bi Ndar démb la tudd. Incha Allah chaque lundi dinañu indi thème bu bees. Thème mu tey bi nag teraanga Ndar géej la woon. Teraanga Ndar géej nag buñ ci waxtaan du jeex, macha Allah, mën nañ ci wax ba sonn rek bàyyee, ndax tuuti nañu sax comme ni nga ko waxee ci di ci wax, mais liñ fi fekk sunu maam yi bàyyi ko fi, ñu fekk sunu yaay yi bàyyi ko fi ak sunu papa yi, ñun tamit dañ ci xam, am na tuuti luñ ci xam nag, moom la ñuy jéem a rek ñun tamit mooy ci bu dëgër ba mën ko transmettre ñun tamit suñu ay doom, suñu ay sët, comme ni ñu ko suñu maam yi transmettre. Ndax suñu teraanga boobu nag man gëw ma ni dina dem fenn, gëw ma ni dina réer te nanguwuñu ko bokk fenn. Ndar géej dëkk teraanga, macha Allah. Waxtu bi nag lu doy nag lu nekk.
Ndax day li duuf lépp xajul si cin bi, si cin bi.
Ñu doxalee ko noonu rek, incha Allah. Ndar démb, teraanga Ndar, tekk ak teey, di dox doxinu naat, togg lu neex, ki fi taaj, ku fi ñëw ñu teeru la, teral la.
Incha Allahu rabbi, jërëjëf.
Loolu moo di teraanga Ndar. Mës naa dem takkusaanu Ndar. Loolu moo di teraanga Ndar. Asan Caam.